Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jàmm, dañu koy doore Mara Niass ginnaaw sortie bi nga xamante ne bii kenn di ab jegeñaaleem nee na day daf ko def. Mara Niass génn na weddi loolee ba mu set. Nee na ki nga xamante ne bii moo doon def sortie ba yabalu ko benn yoon, te itam yónniwu ko, amul lenn loo xamante ne bii itam séq na koog moom, gëj na koo gis. Te it nag daanaka lu mu wax ci ay responsabilité moom la nekk. Moom Mara Niass nee na de lu toll ci atum Yàllaa ngi ni daanaka amul benn jàngoro boo xamante ne bii wuyu si na ko, bopp buy met sax gëj na ko dal. Mara Niass la mu xam la rek moo di dafa tëju di liggéey ab liggéeyam, amul lenn loo xamante ne bii rek aw tawat la jëm ci aw yaramam. Moom nag li taxoon mu daan faral di bëril ay génn mooy difficulté yi nga xamante ne bi Ousmane Sonko doon na ko dund. Looloo waral mu daan génn lu ci bari di alerter ak di ko wan yoon wi. Ginnaaw bi nga xamante ne bii nag mu nekk nii Jomaay falu na, looloo waral mu duggaat ci ab ruxam, continuer ab liggéeyam. Moom Mara Niass leneen lu mu xamlewaat mooy képp koo xamante ne bi jël nga ab xaalis daal di ko joxe ci aw turam, moom Mara Niass nga ko jox, xamal ne dóor na la, ndax moom soxlawul ndimbal. Mara Niass moo wax lu ni mel bërki démb ci Feeling Dakar. La ko waral rek mooy sortie bi nga xamante ne bi gis nañu mu ne fàng ñuy wax ne Mara Niass dafa feebar. Lii lay waral ca ngoon nga Mara Niass génn démentir ko ba mu set, daal di ne nag yónniwul kenn, yabalul kenn, te itam kenn képp koo xamante ne bii rek waxe nga ci aw turam, loolu yi moom dina ko lijjanti. Moom Mara Niass wax ci Ami Collé Dieng ba nga xamante ne bii ca bitim réew la nekk, ab feebaram daanaka di gën di doy waar. Moom Ami Collé Dieng, Ami Collé Dieng barki démboo Njaay gi ñu ko gisee daanaka aw tàggatoo sax loolu la doon def. Moom Ami Collé, ginnaaw ay vidéo yu bëri yoo xamante ne bi mu ngi koy def ci réseaux sociaux yi, mu nekk ay vidéo yu viral yoo xam ne sénégalais yi dañuy àndandoo di ko partagé waat. Ami Collé Dieng, ñu bari nag di wax ne état bi mu nekk doy na waar, ay mbokkam war nañoo dem jëli wala boog ñu daal di ko dimbale. Lu mooy loolu itam ña ngi koy woo ki nga xamante ne bi moo di Youssou Madjiguène Ndour, ndax ko xam xam kook Ami Collé Dieng. Kon nag Youssou Ndour na génn jàppale ki nga xamante ne bi moo di Ami Collé Dieng. Loolu internautes yi ci boppam ñoo ko wax. Wax ci Camila Diagne, Miss bi nga xamante ne bii moo di Miss Univers ba nekk ca Thaïlande, waxtu bi tembe mu nekk nag di def ay performance yu ama am solo. Moom Camila Diagne, ña nga xamante ne bii nag ñoom ñooy ay jegeñaaleem rek di ko soutenir ak nag yóbbu ko ca boobule compétition, ñuy am satisfaction bu baax a baax ndax na muy représenté li nga xamante ne bii rek mooy Sénégal. Moom Camila Diagne ak performance yi nga xamante ne bii ma ngi ko fay def, bokk na ci nga xamante ne bii rek mooy Aminata Badiane, daanaka ma ngi koy soutenir bu baax, waaye itam di fier ca la muy def ca Thaïlande. Moom Camila Diagne. Wax ci Géejawaay, biir mu doy waar a fa xew, as ndaw soo xamante ne bi daanaka ci ab xaalisu miraas ca la doon na woon rek lu toll ci 3,5 millions. Moom nag dooleem dafa néew, waaye nag mu jël 1 million ba daal di ko jox nit ngir mu jëndal ko ab demi parcelle ca Gunaas ga nekk ca Géejawaay. Ba mu ko jëndalee demi parcelle ba nag, mu daal di jël 2 millions jox ko benn maçon ngir mu tabaxal ko ay néeg yoo xamante ne bii rek mën na caa dëkkandi. Maçon ba ci boppam daal di nangi faaw seeye xaalis ba ba tey jilee birik tegu ko ca pàkk ba. Moom ndaw si nekk fi mu nekk nii amatul fu mu dëkk, muy wër di sàkku ndimbal. Waxtu bi la tembe daanaka ab SDF la, ca mbedd ma lay fanaan. Loolu nag di situation bu metti boo xamante ne bi sunu ay naataango ñoo jël ndaw si mu di ko expliquer, waaye itam fekk ko ci situation yu metti yoo xamante ne bi ma ngi koy dund. Wax ci Saly Portudal, foofu day lu doy waar a fa xew. Daanaka benn laveur day moo sàcc benn moquette buy jar 80 000, mu daal di ko jaayee 10 000 francs. La ko waral moo di ne jabaram moo doon accoucher, frais d'accouchement ya moom amu ko. Li lay waral nag mu daal di jaaxle, sàcc moquette ba valeur u 80 000, moom la jël jaayee ko 10 000. Ba ñu ko yóbbee nag ci ab garde à vue, mujj ko ñu daal di ko déféré. Ba muy jàkkaarloog procureur, moom weddi wut li nu mel, nee na moo ko def de, waaye lenn képp moo ko ci jaaxaloon mooy frais d'accouchement yi nga xamante ne bi waroon na koo fayal jabaram. Li lay waral mu daal di sàcc moquette ba jaayee ko 10 000 francs. Ñu bëri di laajte naan ndax dina ko matal frais d'accouchement. Loo ci man di dégg, waaja verdict ba génnagul ndax procès ba dañu ko mujjee renvoyé. Dieyla Gaye génne na clip bu ndaanaan, mu nekk clip boo xamante ne bii nag way na ci, waaye itam génn ci aada ak cosaan, wane ci boppam bu baax a baax. Moom Dieyla Gaye moom nga xam ne gëj nañu koo dégg ginnaaw bi nga xamante ne bii rek raaroon na bu baax a baax ci scène musicale bi, ñëwaat na ak clip bu am doole boo xamante ne bii daanaka ñi ko seetaan ñëpp apprécier nañu ko liggéeya taar ba ak performance bi nga xamante ne bii def na ko bi la yoon ci wàllu musicalité. Moom Dieyla Gaye ndaanaan disponible na désormais. Ndella Madior.
Madior Diouf, chambre criminelle daanaka ubbi nañu ab dossier am démb, daal di ko nag tàmbalee càmbar. Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne bi ci chambre criminelle moom lañ koy attee ngir six bébé yoo xamante ne bi faatu woon nañu ca kër Yërmande. Boobu la dossier nag daanaka tàmbali nañ li nga xamante ne bi rek mooy interrogatoire ya. Ndella Madior, ci fàttali, bépp liberté provisoire boo xamante ne bi mas na ko demandé rek, dañ ko rejeté. Bass Thioung génne na clip bu ñuy woowee Ñeeño. Bass Thioung nag daal di rendre hommage bu baax a baax ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay ñeeño bala mañ sa ci réew mi. Mu nekk clip boo xamante ne bi clip bu rafet la, waaye itam clip boo xamante ne bi ñëpp apprécier nañu ko. Waly Diouf Bodiang, coow li dox diggante Ousmane Sonko ko président Bassirou Diomaye Faye, ñu di ko ŋaawti ŋaawti, ndax coow am naam amul. En tout cas, kii lay di Waly Diouf Bodiang ay poste la nekk. Poste bi nga xamante ne bi mujjee na ko bind mooy: "Puisque tout finit par finir, mieux vaut avoir une posture de dignité." Loolu nag ba mu ko waxee, ñu bëri di wax naan ana ki nga xamante ne bi mooy Waly Diouf Bodiang, lan la ñu bëgg a wax, ndax diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii lay di Ousmane Sonko dafa jeex, ndax nag dafa am lu xew. En tout cas, loo ci mën di dégg, am na ci ñoo xamante ne ña ngay def rek ay négociation ngir diggante ba rataxaat. Ca yooyu la jamono, kii di Mimi Touré moom ña ngay wax ne ubbi na beneen groupe WhatsApp boo xamante ne bi groupe WhatsApp bu Diomaye président, daal di wax ne képp koo xamante ne bii rek soxal na la te itam bokk nga ca, ñëwal nga ñu daal di tàmbali liggéey ba. Daanaka liggéey bi nga xamante ne bi président Bassirou Diomaye dénk na ko ko moom Mimi Touré moom tàmbali na ko wéyal. Tapha Tine ak Franc, tey jilee la ñuy def seen face to face bu njëkk. Daanaka nag Franc mi nga xamante ne bii mooy doomi Parcelles Assainies ak Tapha Tine doomi Bawol ji ñu war a jàmmaarloo, tey jilee la ñuy def seen face à face bu njëkk. Sénégal Brésil nekk match amical bu mag boo xamante ne bii bu 16h jotee Sénégal yëpp dinañu àndandoo dund ko. Mu nekk nag match amical bu am enjeu, waaye boo xamante ne bi gaynde Sénégal dinañ ci nattaat seen bopp bu baax a baax seen diggante ak équipe bu mag bi di Brésil.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.